Xam ngeen ne sëñ Pape Mbaye melul ni si réseaux sociaux. Yéen seen bopp ko wax sëñ Pape, wax ko ci yaram, wax ko ci mën a kafam, wax ko ci mën a reetaan, jàpp ñëpp di kaf di ree. Lu mënti xew ci biir Sénégal, da ngay gis dafay kaf, dafay foo, dafay ree, mais lu ëpp dafay tuuru. Lu xew tey, barki démb ba Maman Vulgaire génnee di ma jéem a sosal, wax li muy wax, sëñ Pape Mbaye dafa ñëw rek décortiquer comme tous les Sénégalais, wax seen xalaat ci mbir mi. Ay nit récupérer Pape Mbaye, di ko saaga, di ko xas, di ko wax lu ne, ñu ne ñoom ñooy timu Maman Vulgaire. Lu gën a garaaw, ñu jële ji yaayu Pape Mbaye bi génn àdduna, ñëw taf ko di ko saaga. Loolu ñëpp gis nañ ko. Maman Vulgaire ëlbatiku dem si ñooñu taf paan yi yëpp Pape Mbaye, di saaga Pape Mbaye, mu yëkkati 60,000, 300 000, mu may ñooñu. Loolu nu mu tudd? Du saaga yi ngeen saaga Pape Mbaye, kontaan naa si. Noonu la tudd, noonu lañ ko mën a tuddee, parce que bu ñuy toogee ñu ne dañuy sargal nit, si lan la ñuy sargal nit ki? Nit ki mu ngi jàpp ay nit di saaga, si loolu lañ koy sargale. Xam nga, sénégalais, il faut ñuy àtte dëgg te Yàlla tax. Fii kenn ragalu fi kenn. Nee naa leen combat bi, encore une fois, luy métti si yéen lay jóge. Yéen ñiy jàpp ne Maman Vulgaire seen nit la, tey bu ngeen nelaw. Maman Vulgaire tey du nelaw, seen waa kër yi duñ nelaw, frère yi duñ nelaw. Dinañ ko ne: waa Maman Vulgaire, lan la ba sunu yaay jee tëdd ca yomal xiyaam, ñu jàpp ko di ko saaga si TikTok bi? Ah, Maman Vulgaire na ni ñii doon saaga Pape Mbaye, maa dem yëkkati 60,000 may leen. Faw ay famem dégg ko. Loolu aussi, Maman Vulgaire gënul benn sénégalais ci dëkk bi. Bu toogoon ci place am, bu ay nit di saaga Pape Mbaye, lijjantiwuloon, yoonam nekku fa, boobaa kenn du ko saaga. Mais munoo toog ñu gis depuis 3 fan ay nit jël photo Pape Mbaye saaga ko, te loolu saful Pape Mbaye. Man mi buñ ma saaga, man loolu safuma. Ñu ëlbatiku dem jëli ji yaayu Pape Mbaye bi génn àdduna, ñëw taf ko di ko saaga, di ko partager ci réseaux sociaux. Loolu moo jeexal xolam, mu mer. Déeta waaye ñu jékki-jékki Maman Vulgaire yéeg foofu, vrai compte am yéeg ba ci kaw, ne maa ngi kontaan si yéen, may naa leen 300 000 francs CFA, jël leen si sargal bi ngeen di sargal kii doon saaga Pape Mbaye démb ak barki démb. Léegi loolu, yéen ñi sénégalais yi, bu doon yéen la, nan ngeen di réagir? Yéen sénégalais yi, bu doon yéen lañ ko def, nan ngeen di réagir? Nit bu la tooñee, doo xool ku tooñ, da ngay xool ku koy yebal ak kuy baayam ak ku mu yaakaar, nga téegali kooku. Loolu la Pape Mbaye def, loolu la Pape Mbaye def. Bu dee dañ bëgg mu continuer nag, na neex. Suba bu ñu xëyaatee, nañ tafaat Pape Mbaye, taf yaayam. Nii nii nii, am na live may seetaan, maa ngi gis am na ñoo xam ne jëli jë ñun doomu Maman Vulgaire, taf ko di saaga doomam yi. Fu mu ne nii, yaay ma, may ma tuuti, baal ma tuuti rek, damay expliquer.
Ma génnaat.
Non, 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 baal ma tuuti rek, parce que sénégalais yi comprendrewul. Comme sama biir live la amee, faaw ma comprendre leen lan moo xew, parce que fii dañoo ne rien que la vérité, dañoo ne rien que la vérité. Coow bi am na depuis barkaati démb. Man ndayu mbili bi ma ne baal na Pape Mbaye def si wax xalaatam ak yeneen sénégalais wax seen xalaat, ñu ne coow li jeex na. Waaw, loolu lan moo si jël ne ñun team Maman Vulgaire la ñu bokk, xaaral ñu jëli ji Pape Mbaye saaga yaayam. Mais yaayam bi génn àdduna, lu si yoonam ci coow? Bu ñu jëli ji woon suba yaay Maman Vulgaire, da ngeen yaakaar nit ñi mënuñu am photo yaay Maman Vulgaire? Vous vous trompez lourdement. Maman Vulgaire Sénégal la dëkk. Ay nit xam ko depuis mu amee à l'âge de 8 ans, xam kuy yaayam, xam kuy papam, xam kuy doomam, xam kuy sëram, xam kuy tantam. Gars yi, bu ñu bëggee am information yëpp, dañ koy am. Munoo toog ay nit gis Pape Mbaye di ko saaga, coow li jeex, munoon nga woo ñooñu si suuf ne leen garaawul, coow li jeex na, comme man maa def erreur, baalu naa, nañ jàll si leneen. Bu doon dañoo gis Pape Mbaye génn di saaga Maman Vulgaire sax, ñu saaga ko. Mais Pape Mbaye saagul Maman Vulgaire, dafa wax xalaatam, mooy Maman Vulgaire da ngaa fen, te exactement dafa fen. Mais jékki-jékki ne Maman Vulgaire fen nga, loolu war na ay nit taxaw ne dañoo bëgg Maman Vulgaire, ne dañuy saaga ndey nit. Pour quelle raison? Si fen, nit ku fen. Maman Vulgaire dafa fen, sénégalais gis ne fen na devant tout le monde, mu fen. Waa nit ku fen, lan lañ ko war a wax lu dul fen nga? Dafay xut bu zamaan wala kilifa diine ci biir Sénégal. Moom moo ñëw ne Kaliphone Sall moo nekk samay tànk, ay fen la. Fen nu ñu koy tuddee lu dul fen? Pape Mbaye ne ko Maman Vulgaire nekkoo ci dëgg, te looluy dëgg. Moom ndeyu mbil mi génn jéggalu. Yéen ñi ko bëgg da ngeen ne ah, comme Maman Vulgaire génn na jéggalu, nanu gas ñu suul. Mais déedéet, dañuy jël coow li Maman Vulgaire dund yépp, mooy li ko nit ñi xas ci ay fen, nañ ko xëpp Pape Mbaye. Pour quelle raison? Lu Pape Mbaye def? Lu Pape Mbaye def?
Déeta waaye ñu jël di ko saaga, saaga yaayam. Maman Vulgaire di ñëw di leen: yéen ñiy saaga fan yëpp, jërë ngeen jëf, teg naa si 300 000. 300 000 yooyu xejul si mboqam. 300 000 yooyu mu maye, loolu pour lan la? Mooy kontaan naa si yéen. Te lu Pape Mbaye wax léegi-léegi dëgg la. Vidéo boobu mu def barki démb, vidéo cuune la. Baaba xaritam la, ñoom ñoo ànd ay weeri weer di liggéey di jaay, même bu dee lali moomu ko. Nit ñëw na di xaritam. Excusez-moi, ma conteste lii la. Gars yi, tàppate leen live bi, dafa am signalement. Bu ngeen xoolee, bu ngeen envoyé cadeau sax du dem, dafa am signalement. Encore une fois, vidéo Maman Vulgaire ak Baaba bi barki démb, vidéo cuune la. Baaba mooy kii ànd ak moom, di fecc ak moom, di deew ak moom. Kooku bu dajalee xaalis ñëw ci TikTok bi ne Maman Vulgaire am jaay ma lal, même bu dee da koy jël si suuf, munoon na ne: Baaba, yow xam nga ni duma la jaay lal. Day mel ni man Maman Vulgaire ma bëggoon lal rek, damay xëcc lal ñëw tëdd si. Yow sama frère nga, teel si lal yi. Waxuma la ak ay lalu 400 000, waxu wala lu 1 million, waxu 2 millions, waxu 3 millions, 400 000, 400 000. Mu ne Baaba, lii lan la? 450 000. Baaba jërëjëf. Loolu ñu yaakaar ne ndam la. Yow ñaata yoon nga gis nit buy liggéey ak nit ñëw jëndal ko kër, wala nit buy liggéey ak nit yóbbu ko France wala Makka wala leneen? Yow ki ngay liggéeyal ñëw soxla lal, ci lal yi ngay jaay, ci lal yi ngay jaay, nit ki soxla ne ko yàlla tere duma la jaay, wala sax bu ma koy jaay 450 000, man bu ma koy rangu dama koy amee 350 000, 350 000 yooyu laa lay jaay. Parce que xam ngeen ne lal yooyu muy jaay ñëpp 450 000 wala 470 000, waru ko jaay Baaba 470 000. Parce que lu mu dee dee, même sa grand frère ba bokk ak ndey ak baay, booy koy jaay, li ngay jaay nit ñi ci biti ak li nga ko war a jaay bokkul. Man ma keroog fantôme bu ba may jaay lal, ñaata lay jaay lal yi bi ma jëndal sama doom? Du 475 000, mu jaay ma ko 350 000, te demaluma fenn. Mama fantôme bu lal bii muy jaay 1 million 500, ñaata la ma ko jaayee? 1 million 300, wàññil ma 200 000. Léegi Maman Vulgaire lal yi muy jaay 470 000, askan wi, baaba bii bokk ak moom ñëw yëkkati 470 000, xanaa mu ne ko 100 000 yi téyel, maa la ko wàññil. Loolu mooy lu rafet, mais mu téye ko, loolu da leen wan ne moomu ko exactement, moomu ko. Kii ngeen toog fan yii di ko tooñ di kan? Diva Saliou. Ñëpp gis nañ ko, port lay jóge, andi conteneur am ba ci buntam, daa jël ko boppam, duwaa ñuy toog mu dugal. Kooku rànguwul. Fanta Mbub conteneur mooy gaare ba si buntu place am, waaye Maman Vulgaire bu yeewoo lay fekk si guddi si camion andil ko ay lal, ñu joxee ko lal bu ne 350 000, mu jaay 475 000, di si am 70 000 ak 75 000, di dàq wërsëgam, même bu dee liggéey lay. Mais kooku warul fuuyi, warul beew. Te dinaa ñëwaat léegi si tuuti lu dara. Gisoon nañu mbirum Ndeya Boote bi, mu yëkkati 1 million mu joxe. Ma gis waa timam am ñuy xataraay naan lu tax muy joxe 1 million. 1 million boobu bor bu mu la yore, bu mu yoraloon Ndeya Boote la. Est-ce que xam ngeen loolu? 1 million boobu Ndeya Boote bañ koy kañotal, Maman Vulgaire yëkkati ne ma joxe naa 1 million. Ay waa timam di naan lu tax muy joxe 1 million. Bor bu mu yoraloon Ndeya Boote la. Ndeya Boote daf ko teggiloon ci tuur yi, ci natt yi mu desel. Lu leer laa leen di wax, barki yonent bi. Xam ngeen ne Maman Vulgaire fan la ko Ndeya Boote demal ba mu yëkkati 1 million jox ko? Fan la ko demal? Baaba bii di ànd ak moom di ko sonal ak dikki ba mu soxlaa laal, gis ngeen daf ko jaay. Kon gis ngeen lu yàlla di àtte dëkk bëccëg ndar kaam. Yéen ñëpp ngeen toog di jooy naan waaw, lan moo tax Maman Vulgaire di jox Ndeya Boote 1 million, te ñële nga xamante ni ñooy borom immeuble rose ba joxe 500 000, ñeneen ñu joxe 300 000, moom mu joxe 1 million. Dafa war a joxe 1 million parce que bor la, ñu rafetal ko. Barki yonent bi, billaay wallaay taala, ñu rafetal ko, rafetal, parce que boobu ñu ngi naan fay leen bor yi. Mu ñëw joxe naa 1 million pour rafetal. Fan la ko Ndeya Boote demal ba mu yëkkati 1 million joxal ko Ndeya Boote? Fan la ko Ndeya Boote demal? Waxee andi wax nag, barki alxuraan, alxuraan laa leen waatal, billahi wallahi wa taala, yonent bi laa leen waatal. Bor la, bor. Ndeya Boote moo ko teggiloon natt, mu desal ko 1 million, nattul 1 million yi la toog ba ñuy kañotal Ndeya Boote, mu ne maa joxe 1 million. Joxewul. Firnde bi rek, baaba gi nii bu bokk ak moom, bu liggéey di sonn ci moom, ba mu ñëwee ne jaay ma lal 400 000, ku joxel Ndeya Boote 1 million bu mu la demalul fenn, xanaa war nga mën a jox baaba 400 000. Baaba ak lu mu ko sonal.
Bor bu mu doon fay la. Pour yéen ñi doon pakkeeru di jooy naan way lan moo tax maman Vulgaire di joxe 1 million Ndeya Beauté, pourquoi pour la xamu leen lu xew. Bor la bu mu fay, bor bu mu fay. Maman Vulgaire dafa am 1 million bu mu may. Lan ngeen mës a gis ci biir Sénégal organisé nañ ko ni maman Vulgaire may na 500 000? Wax leen gaaw. Même waa timam kan la si mës a may 100 000? Wala organiser nañ benn affaire rek dugal na si 200 000? Wax leen gaaw. Kon yéen xamu leen de, TikTok bi ay nappaate fi ne. Barke yonent Yàlla boo xamee ay nappaate moo fi ne, ay nappaate. Te am na lu ñuy wax nag loo xam ne mbuur loolu moom avec des preuves. Baye boobu maman na wax ak ay waa timam bu dee bëgg nañ ko, nee leen balteer, rawatina si Pape Mbaye. Loolu moom bés bu génnee moom dina gàddaay de, lu leer. Ñun moom ku nu man moom preuve lay doxe, preuve. Man dama koy kattandey si table bi ñëpp gis. Barke alxuraan ngeen dégg ay preuve, ay audio, ay témoignage yu doy waar. Waaw, barke alxuraan. Lu ci kanam nag rawuli gët. Donc kii toog nii, ay nit jàppee seen bopp ne dañoo bëgg. Sànq ba léegi ay nit ak may woo fii di ma naan Kali, ñun dañoo bëgg maman, ñu ngi lay ñaan waxal Pape mu bàyyi. Du ma ko wax mu bàyyi de. Ba ñuy saaga papa mag yaayam waxu leen ñooñu waxal maman na leen bàyyi ñu bàyyi. Pape n'a rien à perdre. Man it waxi noppi, man am naa jot. Te lu may live, li may suivre du leen suivre. Maman amul ku ko mën a xeexal ci réseaux sociaux bi, amul. Leer na. Yow yaa ngi ne da ngay liggéey, bi ngay liggéey faux compte yi tey ngay naan da ngay may 300 000, ñoo doon saaga di naan lekk nga nattu jàmbur yi, lekk nga lu tax nga lekk nattu jàmbur yi. Fii lañ fekk, mën nañ génnee audio yi, mën nañ génnee vidéo yi. Donc nag bu leen dekkal, xam naa TikTok bi loolu moo leen arrangé, ay xeex. Parce que fan yëpp ba ma toogee 3 jours ñu ngi naan ana Kali, ana Kali. Ma jàpp sama njàmbur. Sama sorte bi nag yéen ñëpp gis ngeen lu mu wundu, lu mu andi tey. Te du lu ma bëggoon nag, wax dëgg fa Yàlla. Pape ba muy wax dama ko ne baalal ko, mais yaayam bu ñu taf di ko taf di ko saaga fii kenn gënul kenn. Donc maman Vulgaire boo amee ay conseil dinañ ko ne boo taalatee sa live jaayal sa jaay. Mais boo gisee ay nit di saaga Pape Mbaye waroo fa yëg ba di leen may xaalis, te yaa ngi gis 3 fan yëpp ñu ngi jàpp Pape Mbaye di ko saaga, te yaa ngi koy gis, doone gisoo ko. Lu xew ci TikTok bi mu ngi koy gis parce que yor na compte ak ay faux jëkkër ji am. Donc Pape Mbaye ñëpp xam nañ ne tey tapotage live bi gis ngeen 3 millions 900, presque 4 millions de tapotage. Sénégal yëpp toog dagg nañ dagg yi dugal ko YouTube, dugal fépp. Te gars yi bu ñu ñëwaatee photo yaayam mën nañ ko fi andi à tout moment. Mu ne comme taf nañu yaay Pape Mbaye, photo yaay maman Vulgaire a ngi nii, adduna yëpp gis ko. Xeex xeex la bu kenn toog nag ne lii ëpp na. Kuy àtte da ngay àtte depuis léegi. Ay nitam bu ñu taalee nanu wax si ay foiram wala leneen. Man moom wax yàgg nañ wax si man, man je m'en fous, man lijjantiwuma loolu, yéen xam ngeen loolu. Mais tey bu ngeen xoolee saf na sàpp si TikTok bi moom maman Vulgaire, te du lu ko arrangé de. Saf na sàpp si TikTok bi, amagul lu nit amul, tojagul fenn. Boo duggee Google nga bind Google maman Vulgaire fan la toj, di ngeen gis ne tojul fenn. Wax dëgg fa Yàlla, bu dee université musu faa jaar, bu dee école musul jël premier, bu dee fecc musuñu ko gis dem na bitim réew fecc ci, représenté wul fenn Sénégal. Lenn moo xew, da doon ànd ak Mame Ndiaye Savon, ñu teg ko dara mu jooy, nit ñi yërëm ko yëkkati ko. Mais loolu warul tax nit beew nag, wala nit yaakaar ne téye nga buzz, wala nit yaakaar ne yaa toog ci kaw sénégalais yi. Déedéet, déedéet. Te lépp lu la sénégalais jox nga dugal ko sa biir poche ak sa jëkkër ak sa njaboot. Amul benn sénégalais boo dimbali. Foire boo organisé da nga si wut ba ci foire bi passé mook Bijou Ngoné kalaj kalaj la. Donc nag bu la ñu wax loo, man moom wax safuma, man lu waay neex na wax ci man. Man moom xam ngeen Kaliphone moom mu wax mu ñàkk wax dañuy wax ci moom. Kon bu ngeen waxee rek, bu ngeen neexee pare leen ne Kaliphone dina génn. Man génn gu ma de, tey sëñ Pape moo génn. Man ba léegi gis ngeen fi ma toog laa toog, ba léegi génn gu ma. Kon bu dee bëgg ngeen maman, wutal leen ko jàmm, wutal ko salaam, mu am ay conseil. Barki démb boo njaay lim fi def ñëpp xam nañ ne du woon moment bi. Jékki-jékki toog ak jëkkër ji fen ay feni tooy xepp, ëlbati ko jéggalu, ñëpp gis gàcce, mu ëlbati ko waat ay bongomaan di bongo mel ni dara safu ko. En kay dara saf na ko, dara saf na ko de.
Dara saf na ko de. Donc encore une fois, man lii laa si bëggoon wax, sama wax du ci bëri.
Du man, nekkul ci man, soxoruma, iñaanuma, bonuma. Man terl Maman Vulgaire du wàññi ci samay mbir dara, yàqal Maman Vulgaire du yokk ci samay mbir dara, ndax yàgg naa am problème fii ñu toog, ñëpp toog, ma jàppale ko ba muy wax ak man, di jëflanteeg man, ñuy waxtaan ci suuf. Yéen faux compte yi ak ñi koy topp, yéen a xamul. Xale yi man la ñuy topp, Mama man lay topp, Maam Ndiaye man lay topp, Aji Maas man lay topp, ak ñeneen ak ñeneen. Man ku ma xam-xam ne du ma jël téléphone, waaye bu ma doon jël téléphone chaque jour, ñoom bala ñuy tëdd man la ñuy woo. Man ku ma woo doo ma jot, parce que soxlawuma nit ñi, man waruma nit ñi. Man nit daf may bëgg sax téye ma ba ñëpp naan ko nitu Pambaay, nitu Pambaay, ma xëy bàyyi kooku te du xam sax lan la ma def, parce que man waruma nit ñi, ndax bëgguma ku ma toroxal. Nit ñi dañuy changé, dañuy bipolaire. Barki démb rek Sadio Mané ngi ba mu gañee Coupe d'Afrique bi, ñëpp a ne Sadio baax. Barki démb mu perte, ñëpp di ko saaga ndey. Man Yàlla rek laa àndal. Mama, da nga yéeg fii indi sa kaa boo xam ne loolu damay bàyyi ba jeudi, parce que live bi ma la bëgg a live fal kër jàmbur laa ne, te man su ma nekkee kër jàmbur ak téléphone bi may live fee, nit ñi di ma woo, du ma mën a wax. Ba pare Kaliphone Sall mayuma temps bi ma bëgg a wax. Bu jeudi du ma dugg live fu Kaliphone, Kaliphone ay dugg sama live, parce que su ma bëggee wax li ma bëgg a wax, Kali du ma bàyyi. Te bu jeudi, incha Allahu rabbi, bu ma la décortiquer, xam nga Maam Ndiaye Savon ba mu la tëggalee coow da nga ne da ngay xaru. Bu ma la décortiquer yow, defe naa di nga xaru, te boo xaroo Yàlla duma ci duma, parce que yaa ma tooñ. Jeudi soriwul, parce que sama baat bee dee, mënumaa wax. Bàyyi leen ba sama baat bi, parce que man damay bëgg di wax naan di yuuxu. Yow li ñu fi wax dafa jar nga may defal vidéo. Yaa génn ne Fàllu, te Fàllu existé wul. Nga toog yaag sa jëkkër, iñaan jàpp la, soxor jàpp la, nga séen ne Dabaye Baara ngi waaj a def foire suba la Dabaye di foire. Yow mënoon nga bàyyi ba Sénégal gagné victoire am bi ba pare, waaye jour bi nga xam ne Sénégal mooy joué, Maman Vulgaire, nga ñàkk jom, soxor, bañ a bëgg sa réew, nga yeewu fajar indi coow lu rëy li ci biir Sénégal. Sénégal dem gagné 2-0, ñu noqaat leen 3, muy 3-2. Grâce à yow li ngay ay gaaf porte malheur bi, li ngay ay gaaf doome xaram jee caga bi, lesbienne bi. Dinaa ñëw ci sa kaaw lesbienne yi. Yow li nga ma wax ci nit ñi, ñi nga waxal ñëpp, dinaa leen woo téléphone benn benn. May wax waxu match bi, ndakate Dabaye mii foire moom nga bëgg. Soo tuddee Kaliphone, Cheikh Ibra duulkat bi, li muy mën a duul sa jëkkër jooju, parce que madame duul, monsieur duul lay sëyal. Suñu juree ay doom ñu nekk ay duuleuse, suñuy dëkk dem dëkk nduuleen. Yow mama, ma wax la li ma lay wax. Foiru Dabaye bi nga bëgg, xam nga ni Kaliphone dafa gaaw a tàng, nga plan danga koy préparer. Soo gisee ma ne damay bàyyi ba jeudi, mënoon naa xëy suba bu ma eggee taal, waaye damay préparer guerre. Da nga koy préparer benn par benn. Xam nga ñan ñooy guerre te mënuñu? Mooy ñi nga xam ne dañuy taal laay nit ñi di yéeg. Guerre da nga koy préparer, parce que da ngay am inspiration yoo xam ne booy wax nit ñi dañuy déglu li ngay wax. Fi mu ne live bi, ku bëgg quitter doo quitter, parce que li may wax dafa intéressant. Nee naa la yow munoo wax ba yàqal ma, waaye mën naa wax yow ba nga yàqu. Tey foiru Dabaye baar bi tax nga bëgg Kaliphone dugg di la saaga, ñu naan mama ngay victimiser wu di jooy naan damay dem ci sëñ Saaliw ak damay dem ci sëñ Murtala ki, damay dem ci sëñ Falloo ki, di def sa yëfi doomeeraam yooyu nga xam ne yow day yàpp sëñ Saaliw ak yàpp muriti. Moo tax saa boo duulee indi sëriñ Saaliw. Yow muriti bu ñu amoon fulla, muriti bu ñu amoon personnalité, muriti bu ñu amee ngëm-ngëm dëgg, yow Maman Vulgaire, boo tuddatee sëñ Saaliw dañ la war a noq, parce que duul yi ngay duul danga ci war a yàbbi sëriñ Saaliw.
Chaque jour nga duul ne barke Serigne Saliou, te Serigne Saliou kenn xamu ko ci wax lu dul dëgg. Mais yow saa boo fenee ne Serigne Saliou, bàyyil turu Serigne Saliou bi ngay duul pour bëgg ñu di la saaga. Su ko defee di wax ci yow xewu dabaay baar bi suulu. Maam Ndiaye Savon màggal gi muy waaj a ñëw ñu koy saaga, sa jëkkër toog ak li muy ñàkk jom naan waaw broda, xam nga nag affaire yi di la lëng noonu di duul poqotaanam yu xasaw yeeg bëtam yu am laas yi. Mama sangu woo, mama fóotoo, mama doo raxasu, mama xasaw nga, mama xeeñ nga. Ko xool sa yii booy live, sa yii dafa teg gu dafa teg na tëtu sa yii, parce que sa loos bee mel ni loosu góor, sa loos bee mel ni koddalu ñay. Sa yii booy live dafa teg parce que pataaga sa yii dafa teg ay nëtëtu, ay baaru nëtëtu ak fii. Kon gisuma fii sa poqotaan beeg sa lëf li ndaw xeeñ doomi xaraam bi. Cheikh Ibra, yaa ñàkk jom. Dinaa taf sa ndey yow Cheikh Ibra, sa yaay laay récupérer taf ko sa goro. Yow maman vulgaire, maa ngi dem mimi jox ma sa goro, maa ngi dem capturer yaayu Cheikh Ibra, papa yi Cheikh Ibra ak sa doomi, capturer leen taf leen après jeudi. Dama ne du yaa dem joxe sama yaay pour ñu taf ko. Man sama yaay buñ ko tafee war na mën a ne taf nañ ndey ju baax. Sama yaay artiste la, ñépp xam nañ ko. Sama yaay dund na dund bu rafet, dee na dee bu rafet, te ba muy dee daf maa ñaanal. Man sama ñaanu yaay moo ma topp. Sama yaay day sukkaraat di tudd sama tur bi di ma ñaanal ba sëriñ yi ak paa yi fa nekkoon biir Sénégal, sëriñ yi dañoo taxaw aji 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 wax nag. Sëriñ ya fa nekkoon dañoo woo sama rakk yi ne leen kan mooy Pambaay? Ñu ne ko sama suñu mag la, Amérique la ne. Ñu ne ki yaayam ndax kii tëdd de dafa tudd turu Pambaay ba dee. Mu ne lu mu doon wax? Mu ne dafa ne Pambaay fu mu jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu. Pambaay, sama rakk yaa ngi may dégg, du ma fen. Sama yaay sama tur la tudd di ma ñaanal ba dee. Sama rakk yi woo ma ne ma mbaaye ñaanal ñu sama yaay de, yow la jox ñaan gi barke bi. Moo tax bi sama yaay deewee ci laa tàkk. Sama yaay bi mu deewee 2014 ci la ma ñëpp xam, ci laa tàkk, ci la ma teraanga ji di wuy ci fu ne ba Amérique. Liggéeyu ma, xëyu ma, gontu ma, damay toog yàlla di ma teral. Taf gi ñu taf sama yaay méttiwu ma. Nee naa la man nit mënumaa def lu ma metti. Su ma nit doon def lu ma metti kon dama naan eh su ma defee lii dey kii dina ma mere, wala ñii dinañ ma mere, ñii dootuñu jënd ci sama bagage yi, su ma jaayee sama parfum yi nit ñi dinañ ne Pambaay nangam, wala ñii nangam, wala nangam ak nangam, wala parce que yaakaaruma ci kenn. Dama lay wan ne man dara safuma. Man xooluma ku ma bëgg ku ma bañ. Man yàlla mi ma bëgg bind daf ma bëgg ba wan ma ko. Keneen ku ma bëggul, I don't care. Nga taxaw nii ne da ngay xeex Maam Ndiaye Savon ndax 4x4 bi mu filmé ne leen jënd naa 4x4 bi, maa ngi Chine, damay ñëw ànd ak fuu. Nga ne pour suñuy saaga Californie ñu ne Maam Ndiaye nekk ci ginnaaw, ndax sa jëkkër plan bi mu plan woon mooy dal gi Maam Ndiaye Savon dal rek gi Maam Ndiaye Savon rek le fulla ji mu am fayda bi ñëpp commencé di ko bëgg. Nee naa la di nga katta Gambien yi toog di nga nangam taanaat daanuwaat ci suuf, Maam Ndiaye jógaat, parce que bësu doomaraam nga am, bësu foqati nga am, bësu caay-caay nga am, bësu wuyu nga am. Amoo bës bu naturel. Sa bës yàlla mayu la ko. Moo tax internet moo la ko mayoon. Internet la ñuy tojee sa nangam taani nday bëgguma saaga ñi toog a tax. Dama ne nga jékki-jékki muy ñaar nga bëgg nit ñi ko récupérer. Heure bi lii la dal Maam Ndiaye Savon nga ko yéene woon. Da nga bëggoon laay fi tàkk ñuy taf Maam Ndiaye di taf fuu di saaga Maam Ndiaye, foo tourné ñuy saaga Maam Ndiaye. Nga def ak sa bëñ ñu fan nga yooyu ñu sa mel ni bale bi Diomaye Faye yoroon di bale nit ñi. Sa bëñ yi fu mu romb xam naa koo yi Cheikh Ibra yi moom yëpp ay góom la, ndax boo ko maccee da nga koy xolli nii ngay def. Yow boo bokkoo ci jigéen ñi mën a màcc yow kooyi Ibra. Moo tax Cheikh Ibra bu taxawee nii rek lay def, parce que kooyam yëpp yëy nga ko. Sa bëñ yi nii lay def comme rato nii ngay maccee doomi xaram ci. Tey li nga yéene woon Maam Ndiaye Savon ba tax sa jëkkër duulkat boobu tëgg palaa bi ne fàllu, loolu moo këpp sa kaw. Mosoo am riir bu mel nii. Sa benn nawle mosuta am riir bu mel nii. Internet bii defe naa riir bi nga am tey kenn mosuñu koo riir. Aadamoo mosu koo tëggal nit Bercy, Californie mosu koo tëggal nit Bercy. Li ma la tëggal te tëggalaguma la dara. Nee naa la Rimus dama ko bloqué, duma ko seetaan, parce que man am naa fullaak fayda boo xam ne fu ay doome xaram di waxee duma leen déglu, duma leen seetaan. Damay tëdd nelaw ba seen kër ma yeewu ñëw ñu tegal ma samay mbaxal, may naan samay dinjeer di lekk.
Waaye Rimus dafa am xale yoo xam ne ñoom laa dénk, ma ni leen saa bu Rimus taalee live ba taf sama photo, waxuma taf sama photo yaay, wax leen ma ko mag yu Maman Vulgaire. Damay bàyyi ba Rimus wane kanamam ne maa ngi nii. Waaye ku toog ci néeg di fa day, di fa lekk, di fa naan, ñu la fay tëdde, nga di fa saw, doo génn, amoo vie, tëj sa bopp prison à vie. Rimus tëj na boppam prison à vie, amul liberté, te biir Sénégal la ne. Ñun ñu nekk bitim réew Sénégal sax, ñun ñu ngi ci jàmm. Kooku duma wax ak moom, li ma ko ndawtal ndawtal naa ko ko toj na talaatay ndeer. Waaye yow, saa bu Rimus génnee, ñeneen laay fër yi nag waxuma leen. Su ma tëddee nelaw ba yeewu, ñu ne ma Pambaay, dinaa woo samay doom, ay xale yuy ubbi ubbi, man ay doomu ubbi laa yor, dinaa leen ne dem leen ak seeni faux compte. Waxuma nag li ma Rimus di wax parce que bugguma ko dégg, ndax loolu intéressé wu ma. Waaye bu Rimus tafee sama photo wala mu taf sama photo yaay, capturer leen ko, ngeen yónnee ma ko. Taf gi mu saf sama yaay mettiwu ma, sama photo bi mu taf mettiwu ma, mais yow maman, yow laa bëgg a tëggal Bercy, perturbé la, dama lay perturbé parce que foo jëm da ngay tëdd noppale ko. Awa Balde, dagg leen lii ngeen joxal ma ko Awa Balde, sama jigéen bu baax bi. Awa Balde sama rakk la, sama xarit, xale bu baax, xale bu riis, xale bu am maanaa, bu mën a takk ay jamaa, xale bu am fulla, am fayda, am personnalité. Yàlla teral la yow Awa Balde, na moo dara. Yow da ngay teral nit ñi, waaye kenn du la teral. Awa nga am jom, Awa nga mën mën lu baax, musoo nekk apprenti jeeg. Yow Awa, ànd nga ak moo géet mu yor alal ju dul jeex, nekk milliardaire. Yow Awa Balde, te moo géet musulaa may un franc. Maa ngi toog, say jamaa nga yor, yor sa teraanga, yor sa kër, yor sa alal bu dul jeex. Awa, Maman Vulgaire bum la ñàkkal fayda, da baax la, da bàyyi la la bëgg a jaxaseel. Moo tax mu jël waxu dabaay boobu ay waxi kuus, jël sa vidéo. Dugg naa ci compte am, ndax man faux compte laa fa duggee, ndax vrai compte bi daf ma ko bloqué, ndax audio yi ma envoyé lay bañ ma teg ko. Te nit bu la bloqué TikTok am, dootoo am audio yi. Mais Awa, maman élément dangereux la. Awa, soo bañee Maman Vulgaire, nit ñi naan la bàyyil Awa, bàyyil maman, génnal ci loxoom ba mu set, parce que use la, dulkat la, dafa soxor, intérêt moo koy dugal ci nit. Ñi mu àndal ñëpp leusement gis nga ko, moo ko jàppale ñoom ñëpp bana leen. Maam Ndiaye Savon mi rek doy na, soxor na, bon na, iñaan na, dalay jaxaseeg da bàyyi. Te yow ay foire du sa mbir. Yow Awa Balde, foire di dem ci ay foire ak di jaay, yow bokkoo ci yooyu. Yow milliardaire nga. Soo duggee ci foire yii, mama dina la baisser down, mama dina la yóbbu down, mama dina wàcce sa valeur, parce que dalay jaayloo ay tol, di la jaayloo ay géej, ay yéet, ay sump, ay solomaki, ay paañ yu bon yooyu lay jaay. Te bu boobaa nag, boo toogee ci réseaux sociaux bii naan lii la ma mama def, man dinaa ci commentaire, te bu boobaa di nga ma mere, te bëgguma nga mere ma parce que sama jigéen nga. Message la à toi Awa Balde, sori ko, parce que dëmm la, amul xarit, day ànd ak yow récupérer si la intérêt moo ko fi indi. Biisu ngoone lu ñaaw la ko yekk, te dalay jege xam sa biir ñëw di ko wax. Li ma wax ci Biisu Ngoone, su ma paree dinaa woo Biisu Ngoone wax ko, te Biisu bu ma ko waxee dina xam ne lii ma wax dëgg la. Day ñëw xam sa biir, génn di la weer. Kon yow Awa, moytul Maman Vulgaire, doome am la. Mama, man nag maa ngi toog rek, toogaayu bébé, ñu defaral ma ay mbaxalu yàpp, ma yor biteelu dinjeer, yor sama potukaani, fu ma jëm yóbbu ko fa, teg samay ndox. Nee naa la Rimus intéressé wu ma. Dama doon wan Sénégalais ne leen man amul kenn ku ma ragal. Dañoo fogoon ni su ma Rimus laayi falee damay toog dootuma génn. Man bala may mën a kontaan nit ñi di ma tudd may yëngu. Mais dama lay expliquer na la yow, saa bu ma toogee suba, suba bu ma yewwoo suba, incha Allahu rabbi, su ma yewwoo Ñu ne ma Pape Mbaye Rimus taf na la wala taf na sa photo yaay. Maman Vulgaire, su ma eggee sama kër du ma xaar jeudi, damay taal. Semaine bi yëpp soxlawu ma ci xaalis. Ku bëgg parfum jaayuma la, publicité wu ma. Gisoo xew bi ma ñëw, ñun ñaa ngi doon maye, ñëpp ñibbi nañ, gis nga.